أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu di ziyaara képp kuy dégg sama kàddu, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal jàmmu àdduna ak àllaaxira. Dafa am mbokk mu ma yónnee benn vidéo, biñ ko seetaanee déglu ko, kii wax daa bokkoon ci benn accident. Yéen a ngi fàttaliku ay fan ci ginnaaw, ci tukki yi njiitu réew mi doon tukki, am na accident boo xam ne siiwoon na, ñu tudd ca ñaari kilifa, muy Ablaye Mbaye Peex ak ku ñuy wax Modou Mbacke Bara Dolly. Vidéo bii nag, kii wax mooy chauffeur ba doon dawal oto ba. Mu leeral lu doy waar, lu jéggi dayoo, lu ñaaw, lu mat a jàngat. Loolu mooy lan? Dafa wax ne oto bi ñoom ñeent ñoo ci nekkoon, muy ñaari kilifa yooyu ak moom chauffeur bi dawal ak benn garde corps, garde corps kenn ci ñaari kilifa yi. Ba lay xew xewee ba oto ba daanu, moom chauffeur bi mooy ka mujj génn, maanaam mooy ka gën a loru, ka gën a sonn ci accident ba. Waaye ña fa njëkk ñëw ngir jël leen yóbbu ca barabu fajukaay, biñ ñëwee Ablaye Mbaye Peex ak Modou Mbacke Bara Dolly lañ jël yóbbu. Moom fa lañ ko bàyyi moo garde corps ba. Diir bu yàgg ci la sapeur pompier defe naa wala ñeneen door a ñëw jël leen ñoom ñaar yóbbu leen ca barabu fajukaay ba. Te bañ demee ba yegg, dañ leen wax ne hôpital bi dafa fees, amuñu place, bàyyi leen ca buntu ba. Ñu yàgg fa lool, sonn fa lool, fajuñu leen, jéemuñ ci ñoom dara. Wax na sax ne ka njiit réew mi yebaloon ngir mu ñëw seet si ñii accident, muy Abdoulaye Diouf Sarr, defe naa nee na bi muy ñëw mi ngi ko romb ca buntu ba, nuyu sax defu ko, waxuma la di ko seet. Moom nekk na fa ba wax ne day ñibbi, na dem këram, bu demee jéem a def yeneen pexe. Ci lañ door a waxtaan, dugal ko ca biir, toogloo ko ci benn barab. Yàgg na fa daal, sàgganee nañ ko, la war ci moom jéemuñ ca, defuñ ca dara. Ba nii muy waxee, nee na mi ngi ak ordonnance yoo xam ne mënu koo jënd, te lépp ci accident ba la ko toppee. Te ginnaaw accident bi, bi njiitu réew mi di dalal, di leen dalal, ñoom ñi accident woon, moom ni mu waxee, woo nañ ko am fu mu wuy ji ngir war a ànd ak ñoom dem ca barabu njiitu réew mi. Waaye ba mu duggee di waaj génn, dafa fekk ne dem nañ. Mu mel ni moo garde corps ba téewuñ audience boobu nga xam ne ci la njiitu réew mi doon dalal waa accident boobu, muy ñaari kilifa yooyu. Siiw na loolu it ci seen làmmiñ, ñoom ñaari kilifa yooyu, njiitu réew mi jox na leen alal, jox na leen ay oto, gannaaw bañ leen taxawoo, faj leen, macha Allah. Ñaar ñu néew doole ñee nag, ñoom ba léegi kenn jéemul ci ñoom dara. Mbokk yi, fii li ma fi bëgg a jàngat mooy cin luy bax amul ruq bu sedd. Feebaru màggat féppay métti, amul fu sedd, yaram bi yéppay métti. Loolu mooy lan? Maanaam njiitu réew mi nekk ci tukki yu ni mel, sa njaboot gi ànd ak yow, accident am na, waaye am na ci ñaar ñu siiw, nga taxawu leen nam gën a mate, def la war ba def lu warut ci ñoom. Am ci ñaar ñoo xam ne nag, doonte ay doomi réew mi lañ comme ñaar ñee, la war ñaar ñee ci réew mi moo leen war, la leen ñeel ci réew mi moo leen ñeel, waaye comme siiwuñu, xamuñ seen tur, sàgganee nañ leen, jéemuñ ci ñoom dara, defuñ ci ñoom dara. Loolu mooy njiitu réew mu doyadi, mu xamul masuuliyaam digganteem ak Yàlla boroomam, xamul, yëgul masuuliyaam digganteem ak askan wi nga xam ne ñoo ko jiital, dénk ko réew mi ngir mu doxal ci ak maandu, ci ak jubal. Kilifa, matuk kilifa day feeñ ca na muy jëflante ak njaboot gëm yilif, waaye doyadi kilifa ak ñàkk xamam li ko war ak wàcc yoonam day feeñ ca na muy jëflanteeg njaboot gi nga xam ne moom la yilif. Xam ngeen ne lii lu ñaaw la, lu bon la, loo xam ne sa dëgg-dëgg bu génnewutoon ci làmmiñu ñu ko xewle sax du neex a gëm. Benn Ginnaaw loolu nga yëg ci doye di taskatu xabaar yi. Tas xabaar ci Sénégal du mooy xëy di tagg ay nit ak di leen duufal ak di leen coow ngir bëgg leen a yëkkati, bëgg a yëkkati seen daraja, bëgg leen a siiwal comme niñ koy defee. Taskatu xabaar du weddi naa nit wala bañ naa ko xëy di ko sosal ak di réyal ay njuumteem, bëgg a yàq deram, di ko bindal ay safaan ak di ko ko waxal ngir naa ko yàq, naa ko yàqal. Tas xabaar du topp ñaawteef yeeg yu bon yi di ko siiwal, yu baax ya amoo ca soxla. Waaye tas xabaar dafa war a doon luy jariñ, dafa war a doon luy jariñ ci doxinu réew mi, di jariñ waa réew mi yépp. Ana lu tee bu accident amee mboolem rajo ak jàllalekaayu xabaar yi ngay dégg lenn la ñuy wax: Ablaye Mbaye Peex, Serigne Modou Mbacke Bara Dolly. Mu mel ni ñaar ñii rek rek ñoo nekkoon ci oto ba. Ana yan taskatu xabaar ñoo ñu wax chauffeur ba doon dawal oto ba mooy kan ak lan moo xew ci moom ak fan la mujj ak dëgg-dëgg ñan ak ñan ak ñan ñoo nekkoon ci oto ba. Bu ñu amoon taskatu xabaar yu xam seen liggéey te taxawee ko, mbir yi du doxee nii. Kon ca teel danañ leeral, te bu boobaa ñi ci war a taxaw mën naa am danañ ca jéem, buñ ko deful ngir Yàlla it def ko ngir Yàlla, danañ jéem dara ci taxawu mbokk yooyu. Kon lii gannaaw ba mu feeñalee doye di njiitu réew mi, feeñal na doye di taskatu xabaar yi ak ni tas xabaar yaatoo, ni mu tasaaroo yi ci réew mi, daanaka ku xëy doon ab taskatu xabaar. Waaye mel ni ñoom xamuñu seen métier mi, wala defuñ ko ngir luy jariñ nit ñi, defuñ ko ngir luy jariñ réew mi. Xanaa dañ fay nekk rek di wax ngir wax, di wax ngir wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo leen tax a jóg, yoo xam ne taxul mu am solo. Ginnaaw loolu yépp nag, ña fa njëkk moom jël ñaari kilifa yee yóbbu leen faji, bàyyi fa ñaar ñii nga xam ne siiwuñu, ñooñu moom mën nañ leen tuddee lu ne ba mu des ay nit. Ñooñu doonuñu ay nit, amuñu xol yuy dund, amuñu xel yuy xalaat, doonuñu ñu baax, doonuñu ñu jóg. Naka ngay yemee ci accident ñu yebal la, nga fekk ñeenti nit ci benn oto, oto ba këpp na ak ñoom, nga tànn ñaar ñee ngir lan siiw nañ ak ku la mën a yebal ak lu mu la mën a wax, bàyyi fa ñaar ñi amoo ci ñoom soxla. Hôpital yañ demit ñu doyadal leen, fontoo leen, jëflante ak ñoom noona, kenn gënul leen a mat di, kenn gënul leen a doye di ñoom it. Kon gis nga ne góom bi mi ngi métti ci njiit réew mi, mi ngi métti ci taskatu xabaar yi, mi ngi métti ci barabu fajukaay yi ak ña fa nekk, waaye mi ngi métti ci Diouf Sarr moom bu dee ministre la ak lu mu mën a yor dëgg-dëgg, kooku yelloowul di yilif wala ñu du ko dénk benn liggéey ci réew mi. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jël kilifa yee yóbbu leen bàyyi ñee ci àll boobu yëf yooyu xewee. Gannaaw loolu yépp nag mbokk yi, li ci ëppaat solo mooy sëriñ bi. Bu dee ab sëriñ la, kilifa gi nga xam ne wax nañ ne moom moo moomoon oto bi, chauffeur bi moom la doon dawalal. Accident bi am na, moom wóor na ko ne moom moo génn, moo njëkk génn chauffeuram, chauffeuram a gën a sonn ci oto bi. Bu doon nit ku mat lim doon, du nangu mukk ñu di ko taxawu di ko faj, chauffeuram bee ñu sànni ko, amuñ ci moom soxla, jéemuñ ci moom dara. Bu doon nit ku man mat lim doon, bu politiciens yi defee lee sàgganee ñii, moom dana jël ci poosu boppam taxawu chauffeuram bii ak garde corps bii, la war ci ñoom yépp mu def ko ba duñu am benn jafe-jafe. Waaye kon gis nga ne métti métti góom bi feeñ na bu baax a baax ci ñu ñuy tuddee ay sëriñ te doonuñu ko. Mbokk yi, xam ngeen ne jëflante yu rafet bokk na ci li gën a tasaare lislaam ci àdduna, tasaare bu gaaw. Bëri na ku woote ci yoonu njub di jàngale ak yar aw nit, wooteem tasaaroo, lu ko tasaare mooy yar bu baax, jëflante yu rafet. Kilifa gi bu matoon lim doon, bu doon ko xam dara ci diine, làmboo benn jikko bu baax, dana taxawu sëfooram bii, taxawu garde corps am bii, taxawu gu toll ni ñoom bu doon ñu xamul ñu sëriñ, amuñu sëriñ, danañ amee sëriñ ci moom. Waxuma sax ay mbokki jullitam, waaye même buñ doonul woon ay jullit, dana jëflanteeg ñoom, dimbali leen, taxawu leen ci anam goo xam ne dana leen xemam loolu lislaam dugal leen ci. Waaye xam ngeen ne kilifa gii lii mu def, rawat na nag sëfoor bi leeral na ne bi mu commencé di wax ak di naqaru liñ ko def, mu commencé fii siiw, kilifa gi woo na ko naan yow liggéey moo ñu boole, salaire lañ seq, waaye lii sa yoon nekku ceeg nangam nangam. Ma ne kii bu fekkee sëriñ la, bu doon nit ku baax la, dana taxawu sëfoor bii ba sëfoor bi bu doon jullit dana ko xemam loolu islaam dugal ko ci, bu doon jullit bu amul sëriñ dana ko xemam loo sëriñ doon ab taalibeem.
Waaye xam ngeen ne sëfoor bi bu fekkoon ne du jullit, ñu ne kii kilifa la ci diine lislaam, mu jëflante moom nii, fa lay gën a réeree lislaam, fa lay bañee lislaam ba faw dootu ko bëgg a xam, bañ waa lislaam. Bu dee jullit bu yaboon wala mu xeeb wala mu bañ sëriñ, dana yokk xeebeelam, dana yokk mbañeelam, dana yokk weddeem ak sëriñ. Bu doon jullit bu wormaal sëriñ sax day mën naa jógee fii doye dal képp ku ñuy tuddee ab sëriñ, xeeb ko, yeb ko, ñàkkee ko war ma. Kon gis nga ne métti métti yi foo làmb rek da nga ko fay daj. Moo tax réew mi sa dëgg-dëgg Yàlla nañu Yàlla dimbali.